الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi nga xam ne yéenay topp Al Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ne salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu si waat ak yéen si suñu darsub Laxdari, te muy téere boo xam ne nii téere fiq la, te mu bokk si ngirum imam Malik. Ñoo ngi nag suñu dars yu mujj yi, mën nañoo wax ne dars bi sax mooy dars bi mujj si Laxdari. Su ko defee it ñu gën a bàyyi xel li ma leen doon wax, mooy masala yi, laaj yi ci nekk ak si yu sew-sew yi nga xam ne moo nekk ci biir. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen fàttali ne ngeen abonné ci Al Misbah TV, ndax njariñ la ci jullit ñi, njariñ la it ci ñi nga xam ne ñooy askan wi. Tey nag ñoo ngi ñëw ci wàllu diggante njuumte imaam ak ay ma'muum, maanaam imaam bi ak ñi ko topp. Waaye pour dugg ci dars bi nga xam ne mooy bu tay bi, il faut que ñu dellu ginnaaw tuuti ci dars bi ñu mujjee def pour mën a dugg ci dars bi nga xam ne moom la ñu war a jàngale tey. Xam ngeen suñu dars bu mujj ñoo ngi nekkoon ci imaam su fekkente ni moom dafa juum ci sujjóot, benn sujjóot daa di jóg yaakaar ne def na ñaareelu sujjóot. Ñu ne foofu naka la maamum yi di def, maamum yi topp ci ginnaawam. Maanaam imaam baa ngi nii def leen a jiite, sujjóot na benn sujjóot daa di jóg taxaw, te ràkk moom ñaari sujjóot lay am. Yéen maamum yi topp ci ginnaawam lan moo leen war ak nan ngeen war a def? Ci foofu la ñu taxawoon. Moom lay wax ne su fekkente ni moom imam bi sujjóot na benn sujjóot, mu bàyyi sujjóotu ñaareel bi, yow mi topp ci moom di ma'muum nanga ko sàbbal, te bu jógee taxaw yow bul jóg taxaw ànd ak moom. Loolu la la waxoon, wala taqum maahu. Waaye sàbbal nga ko, xamul li nga ko sàbbal, jóg na taxaw, yow ragal nga ne moom dana dem ci rukkoo bi, maanaam jàng na bay war a dem ci rukkoo bi, nga ragal ne moom dina dem ci rukkoo bi, boobaa jógal taxaw nga fekk ci ko. Waaye bu jógee taxaw ci saasi rek yow toogal fi nga toog sàbbaal ko. Su ko defee soo ko sàbbaalee mën naa am xelam ni yar ni moom benn sujjóot la def, dana dellu si waat toog. Su fekkente ni nag sàbbaal nga ko, xamul li nga ko sàbbaal, mu continuer, nga ragal ne moom dana dem ci rukkoo bi, bu boobaa daf laa wax ne jógal nag nga topp ko. Waaye nag bu toogee ci rakka ñaareel bi, su fekkente ni moom njuumte li ci rakka bu njëkk bi la ko def, bu toogee ci rakka ñaareel bi yow bul toog ak moom. Moo tax mu ne wala tajlis ba'da zalika ma'ahu la fi saniya, bul toog ak moom ci rakka ñaareel bi, wala fi salisa wala fi rabia, du càggeen ci rakka ñeenteel bi. Rakka ñeenteel bi it xam nga ne moom day toog, yow nag bul toog ànd ak moom, parce que rakka bi nga àndoon ak moom te mu juum si, te juum bi mooy dafa bàyyi benn sujjóot, te sujjóot farata la, yow rakk boobu yow da nga koy sànni, yow mi topp si ginnaawam. Moo tax moom bu toogee si rakka ñaareel bi yow bul toog, yow jógal taxaw.
Su toogee si ràkka ñeenteel bi it yow bul toog ànd ak moom. Léegi nag su paree, su sëlmalee, yow da ngay yeggale ràkk bi nga xam ne moom nga sànni woon ngir mu defar. Da ngay jóg nga indi beneen ràkk mu pour mu defar ràkk bi nga sànni woon. Moo tax mu ne fa iza sallama fa zid rak'atan, bu sëlmalee na nga dolli benn ràkka uxra, beneen ràkk boobu ngay dolli, badalan min ar-rak'ati allati alghaytaha, dafay remplacer ràkk bi nga sànni woon. Ndax yow ràkk boobu mu juum si sujjóot, bàyyi benn sujjóot, ràkk boobu yow doo ko jàpp ni ràkk la, kook da nga koy sànni, da ngay jàpp ni moom du sa ràkk yow. Waaye moom imam bi moom jàpp na ni ràkk la, parce que moom dafay yaakaar ni moom sujjóot na ñaari sujjóot. Su ko defee soo ko sànnee nag nga indi beneen ràkka pour mu remplacer ràkka boobu nga sànni. Soo paree nga sujjóot xabla salaam, xabla salaam ngay sujjóot, doo sujjóot baada salaam. Léegi foofu la ñu taxawee woon si darsu bii weesu. Ñu war a tàmbalee nag fa in kuntum jamaa. Mu ne su fekkente ni yéen ñu topp si ginnaaw imam bi mbooloo ngeen, imam bi daal di juum si benn ràkka boo xam ne nii dafa bàyyi benn sujjóot, sujjóotu ñaareel bi bàyyi na ko. Yéen ñi topp si ginnaawam ngeen war a jóg yeggale ràkka ba ngeen sànni woon, te mbooloo ngeen, te yéen xam ngeen yéen li ngeen di def. Nee na li gën mooy ngeen puus kenn mu nekk ci kanam, ngeen indi seen benn ràkk. Bu ko defee kooku ngeen puus ko mu nekk ci kanam jiite leen ci benn ràkk boobu ngeen di yeggale. Moo tax ma ne fa in kuntum jamaatan, su fekkente ni da ngeen a nekk mbooloo, fal afdalu li gën, li gën la wax. Su ngeen kenn ku nekk it bu yeggaleel boppam dara nekku ci julli gi baax na. Waaye dafa ne li gën mooy fal afdalu lakum, li gën ci yéen, an tuqaddimu, ngeen jiital waaxidan kenn bikum ci yéen. Léegi wa iza zaadal imaamu sajdatan saalisatan, léegi bàyyi na masala boobu, mi ñëw na ci beneen masala. Mooy imaam bi dafa sujjóot ñaari sujjóot, jàpp ni moom amul ñaari sujjóot, mu daal di dolli ñetteelu sujjóot. Maanaam xam nga ràkk bu nekk ñaari sujjóot lay am, dafa sujjóot siggi toog, daal di sujjóotaat siggi daal di toog, mu jàpp ni benn sujjóot la am. Léegi nag muy sujjóotaat ñetteelu sujjóot ci benn ràkka bi. Bu boobaa yéen ma'mum yi nu ngeen di def? Dafa ni fa sabbih, na ngeen ko sabbal pour mu bañ a dem ci ñetteelu sujjóot bi. Te it yéen wala tasjud maahu, moom buy dem ci ñetteelu sujjóot bi yéen bu leen sujjóot ànd ak moom, yéen toog leen fi ngeen toog ngeen sàbbal ko. Wa iza qaama al imaamu ila xaamisatin, kooku masala la, yéen toog leen fi ngeen toog rek ngeen sàbbal ko, waaye bu leen ko fekk ci ñetteelu sujjóot bi, parce que kon léegi day ëpp te ràkka du am ñetti sujjóot. Naka noonu it ràkka du am benn sujjóot, mooy masala bi ñu weesu. Léegi nag imaam bi dafa julli ñeenti ràkka, maanaam muy julli ñeenti ràkka lu mel ni tisbaar wala tàkkusaan wala gee, mu taaya ba taaya bi jeex, mu jóg di indi beneen ràkka, jàpp ni moom dese na ràkka. Moom la la bëgg a wax suñu masala bii di ñëw. Mu ne wa iza qaama, su taxawee al imaamu imaam bi ila xaamisatin, dem si juróomeelu ràkka, tabi'ahu na ko topp. Manta yàqa na koo xam ne nii moom wóor na ko ni mujibaha, imaam bii moom juróomeelu ràkka bi muy def moom ñeenti ràkka la. Maanaam ki nga xam ne moom dafa jàpp ni moom imaam bi ba tey mi ngi ci ñeenteelu ràkka, moom na ko topp. Waaye nag ki am sikki sàkka nag, wala aw shakka, wala mu sikki sàkka, fii nag sew-sew la, mooy imaam bi dafa am ñeenti ràkka war a sëlmal, Di jóg di indi juróomeelu ràkka. Waaye yéen ñi topp si ginnaawam, genn wàll gi moom jàpp nañ ne imaam bi moom ni muy def noonu la, wala sax dañ ci am sikki sàkk, ñii ngi sikki sàkk ni waaw kii ndax moom juróomi ràkka lay dem def wala mu ngi si wala ñeenteelu ràkka lay indi. Yéen ñooñu ñëpp jóg leen topp imaam bi. Waaye ki ko dul topp nag mooy ki nga xam ne man te yàqana daf ko wóor ne ziyaadataha, imaam bi dafa dolli beneen ràkka, moom matal na ñeenti ràkkaam waaye day dolli juróomi ràkka. Kooku moom ki topp ci ginnaawam te mu wóor ko ni imaam bi moom day dolli juróomeelu ràkka, kooku moom bu mu ko topp. Moo tax mu ne wa man te yàqana ziyaadataha, koo xam ne nii daf koo wóor dolleem ni moom imaam bi dafa dolli, fa in jalasa su toogee al awwal ku jëkk ki, wa qaama na taxaw asaani, wa qaamu taxaw asaani ñaareel ba, batalat salaatuhu, julleem dafay yàqu. Maanaam ku jëkk ki su toogee moom mu wóor ko ni moom imam bi dafa yokk, keneen kiy topp imam bi moom wóor ko ni ne wóor na ko ni moom imam bi dafa yokk, mu daal di jóg taxaw, kooku moom julleem dafa yàqu. Moo tax mu ne wa qaama bu taxawee asaani ñaareel ba, batalat salaatu, julleem dafa yàqu. Kon foofu sew-sew bi ñu fiy leeral mooy mbooloo ngi nii topp nañ ci ginnaaw imam. Imam bi am na ñeenti ràkka, jóg di indi juróomeelu ràkka. Mbooloo moomu am na si ñaari xaaj. Ñenn ñi ñoom jàpp nañ ne imam bi li muy def noonu la, ñooñ nañ ko jóg topp. Wala am na koo xam ne nii moom dafa sikki sàkka, wóoru ko ndax imam bi day dolli juróomeelu ràkka wala moom si ñeenteelu ràkka lay dem, kooku na ko jóg topp. Léegi nag mu des ñeneen koo xam ne nii moom wóor na ko ni imam bii moom dafay dolli juróomeelu ràkka, wóor na ko, kooku moom na toog. Imam bi te mu wóor na ko ni imam bi dafay def juróomeelu ràkka te moom loolu moom wóor na ko moom maamum bi, bu boobaa kooku julleem day yàqu. Kon masala boobu masala bu sew la waaye leer na si ñu koy déglu. Léegi nag ñu ñëw si beneen masala encore, mooy imam bi dafa sëlmal te julli gi matul. Juróomeelu masala boobu nga xam ne lu gàtt la waaye lu ñu war a tënk la, war koo leeral, dañu koy bàyyi ba dars bii di ñëw. Su ko defee ñu dugg ci juróomeelu masala boobu, ndax ñaari masala yoo xam ne nii bokkuñu te benn bu ci nekk bu dugganteeg moroomam rek yow mi koy déglu mën nga ko jaxase. Kon ñoo ngi ñëw ci juróomeelu masala boobu, xam naa li ci leçon bii di ñëw lañ koy def. Su ko defee ñoo ngi leen di wax ne dañuy taxaw fii ba leçon bii di ñëw, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal digg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل